Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi tahirin tayyibin wa sahbihi alqurri almayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ixwati, aqwaati, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di baal àq te di leen baalu àq, tey ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu mboolem suñuy jëf ci barke bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nag tomb bin tànnoon ngir waxtaane ko mooy dog ñaari way jur ak ngëneel li nekk ci topp ñaari way jur. Nit ki dagg ñaari way juram, àq ji ko Yàlla sàmmloo ci way juram sàmm ko, muy bu góor ba muy bu jigéen ba, woddu leen te man ko, dëkkalu leen ci dëkkuwaay yu baax te man ko, topp seen ndigal te man ko, wormaalu leen te man ko. Te loolu mooy tomb bin waxtaane ak ngëneel li nekk ci topp way jur. Bu demee ci Alquran, suuratul Laxaaf, su boroom mi nga wax naan: wa wassayna al insaana bi walidayhi ihsaanan ila axiri aaya, ak aay yu baree baree bare yu demee noonu yoo xam ne suñu boroom mi ngi ciy dénk nit naan: wa wassayna al insaana, dénk na nit mu rafetal ci ñaari waajuram, dayob rafetal, mu rafetal ci ñoom lu mu man rek ci ak rafetal, ci yéene leen, waaye ci waxal leen, waaye ci jëfal leen. Ndax moom nit bi Yàlla nammee ak amam, waajuram wu jigéen ci moom la def mu ëmb ko. Ba mu ko ëmbee, ëmb nekk lu tiis, lu metti, waaye ëmb li muy metti metti, wasin ñëw gën kaa metti. Waajuram woowee wasin ko. Ba mu ko wasinee it, sànniwu ko, wëccu ko, waaye dafa continuer yor ko, di ko nàmpal, di ko laabal, di ko setal, bu dee jooy mu di ko nax, ba mu àgg ci war a mën a fer, mu feral ko. Ba mu ko feralee it, bayiwu ko boppam, dafa continuer ak moom di ko xalaatal, di ko dimbali, di ko wax nan lañuy soloo, di ko wax nan lañuy àndeek nit ñi, di ko wax it nan ngay def ba mën a mucc. Bu aajee yedd mu yedd ko, bu aajee maslaa mu maslaa. Noonu la nekk ak moom ba mu xëy ñu naan diw léegi mënal na boppam. Kon ndax dana yell ci kooku way juram jaar ak moom foofu, mu dem ba màgg, xam-xàmmee, dagg way juram woowee wàcc, way juram xamatu ci moom dara, dimbaliwu ko ci dara, jàppalewut way juram woowu ci dara, xanaa bàyyi ko boppam, woo ko téléphone sax du ko def. Ndax loolu rafet na? Déedéet, loolu de moom rafetut. Te nit bu fekkoon Yàlla dénk ko way juram, bu amee am xel te xel ma rafet, boo xalaatee fii way juram jaar ak moom, bu fekkoon Yàlla diggu ko ci dara ci payit ci bu ko defalee lu baax, war na koo mën a wormaal, war na koo mën a topp, war naa mën a def yitte it ba lépp loo xam ne bu ko defee way juram woowee xolam sedd mu def ko. Kon rawat na nag bu fekkee sun borom bi subhaanahu wa taala da ko dénk nit ki. Dénk gi sun borom bi subhaanahu wa taala dénk nit ci mu sàmm war may ñaari way juram, bu demee ci hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dal ko ca fekk lu baree bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xemmeem loo xeet wi ci yiw wi nekk ci topp ñaari way juram. Bu demee ci hadiis dinañ ko ci gis lu baree bari. Kon warmaal ñaari way jur, Alxuraan da ko digle, hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu digle ko. Aaya boobu Ma la wax léegi nag, boo demee ci téere bu.